واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصوير.
Bi gën a tedd, gën a matale, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo boobu li mu làmboo ci yërmande ak ci barke ak ci njëggal, Yàlla na ko Yàlla tasaare ci suñu biir. Di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi fadilata Cheikh Muhammadunil Muntaqa xafisahullah, di ñaan suñ boroom Yàlla sàmm ko, aar ko ba li mu yéene liggéeyal islaam suñu boroom jàppandalal ko ko te mu ànd ko ak mbooleem taalibe yi. Noonu lañ koy ñaanalee jëwriñu barab bi di Sëriñ Moustapha Jatara ak ñi nga xamante ni ñoo koy jàppale ci barab bi yépp. Niñ koy defee ci àjjuma june ak ci seen jataay bii di jataayu siiratu nabii sallallahu alayhi wa sallam, te mooy jotaayub jaar-jaarub yónnente bi salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. Ñu koy ànd ak yéen sukkandikoo ko ci téere bii di Urjuzatul Miiya bu imaam Ibnu Abil Izzi, di téere boo xamante ni bu am njariñ la, bu am solo la ci jàngat dundu yónnente bi salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. Bi ñuy mujj ak yéen ñoo ngi yemoon ci waxtu wi nga xam ni moom yónnente bi kii di maamam di Abdul Muttalib yor na ko, waaye yor ko lu tolloog 2 at ginnaaw bi nga xamante ni way juróom wii di soxna Amina génn na àdduna. Foofu lañ yemoon ak yéen ci wajadduhu lil abi, wajadduhu lil abi Abdul Muttalib baada zamanin maata min gayri kadib. Borom téere bi leeraloon na foofu ni wax ji mu wax sikki sàkk amu ci, ay nar amu ci. Ni mu ko waxee nii noonu la ko ulama u siira yi waxee ci ni ginnaaw bi nga xam ni yaayam di soxna Amina wàcc na ab liggéey, maamam di Abdul Muttalib moo ko yor, waaye daanaka moom li mu ko yor bariwut, 2 at kese ci lay tollu. Moo tax mu ni baada zamanin, ginnaaw 8 at, maata ci la génne àdduna. Kan moo génn àdduna? Mooy Abdul Muttalib. Min gayri kadib, ci lu dul benn nar. Loolu Ibnu Isxaaq wax na ko rahimahullah, mu ni bi yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam amee 8 at ci la maamam jii di Abdul Muttalib wàcce ab liggéey. Abdul Muttalib Ibnu Hashim, fa lamma balaga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam 8 sinin halaka jadduhu Abdul Muttalib Ibnu Hashim. Loolu Ibnu Isxaaq wax na ko, boo demee ci siiratu nabawiya di nga ko fa fekk bu Ibnu Hisham. Ginnaaw bi nga xamante ne nag maamam jooju di Abdal Muttalib wala Abdul Muttalib yaani wàcc na ab liggéey, ci lañ ko nag joxe kii di nga xamante ni mooy baayam bu ndaw, maanaam koo xamante ni baay la ci moom, kooku mooy Abu Talib. Moo tax borom téere bi continuer ak ñun daan ni thumma Abu Talibin al ammu kafal xidmatahu Summa ila saami raxal wa daaka bacda caami 12 wa kaana min amri baxiira ma shahar, baxiira mashtahar, yaani mashtahar. Zumma topp ginnaaw loolu, après loolu, après bi maamam ji di Abdul Muttalib génnee àdduna, kafala yor na ko Abu Taalibin, kii di Abu Taalib. Abu Taalib bi nga xamante ni al ammu mooy baayam bu ndaw. Al ammu buñ ko waxee mooy baay tëx, mooy ku bokk ak sa baay ndey ak baay, wala sax nag mu bokk ak sa baay baay, wala sax mu bokk ak sa baay yaay. Comme que bokk na ak sa baay, kooku la ñuy wooye al ammu, te mooy baay bu ndaw. Baayam bu ndaw boobee nag moo ko yor. Bu ne kafala mooy koo xamante ni dafa féetewoo ak nit, di ko saytu, di ko toppatoo, di lijjanti lépp wala fépp fu muy dugg ak lépp lu mu yor te xamut fan la ko jëlee. Da ngay gis ni baat boobu sax rot na ci suratu Ali Imran: wa kafalaha Zakariya kullama daxala alayha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa qaala ya Maryamu anne laki hada qaalat huwa min indillah ila axiri aya. Da ngay gis ni kii di saydatuna Maryam, ki ko yoroon ba tax suñ boroom wax yor gaag la ca aju mooy Zakariya. Gis nga ba muy wax yor ga, baatub kafala la indi, wa kafalaha, daan ni saydatuna Maryam ki ko yor mooy Seydina Zakariya, yor ko ba mu nekk mag, ba mu mat a dem kër. Waaye noonee la kii di Abu Talib yore Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye xidmatahu di ko di liggéey ci moom. Xidmatahu mooy liggéey na ci moom, ça veut dire mooy liggéey na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu am solo, taxawu na ko, jàppale na ko, protéger na ko ci lépp lépp. Li wane ni liggéey na ci moom, liggéey na ci jëmm jii di salawatullahi wasalaamu alayhi, mooy fexe na ba mboolem kuffaaru Qurayshi ci tàmbaliment bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di tàmbale woote islam bi, noon yi def nañ ay pexe fu nekk, jaar nañ ci bunt bu nekk pour bëgg koo faagaagal. Waaye da ngay gis ni baayam bii di Abu Talib da ciy taxaw taxawaay bu mat sëkk ba kenn du am accès ci moom pour di ko lor. Da ngay gis def nañ ay délégation, ñoom kuffaaru Quraysh ñëw ci Abu Talib di ko kalaameeg doomam jii di Seydina Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Maamam jooju wala boog baayam boobu tamit, yor gim ko yor da ko yoree ci sababu ndénkaane loo xamante ni baayam moom Abdul Muttalib moo ko ko dénkoon. Maanaam Abdul Muttalib bi mu yoree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu leer ko ni faatu mi ngi bëgg a ñëw, maanaam toll na ci waxtu génn àdduna, dafa woo Abu Talib. Abu Talib mi nga xamante ni moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay, shaqiq lañ, maanaam Abdullah ak Abu Talib ñoo bokk way jur wu jigéen waaye bokk way jur wu góor. Comme que ñoo bokk lépp, mu woo Abu Talib ni ko: ah, man de xam naa maa ngi bëgg a wuy ji borom bi, maa ngi bëgg a génn àddina, te sama sët bii yow laa ci wóolu. Su ma sañoon ni ma ko daan taxawee man Abdul Muttalib, yow mii di baayam nga am taxawaay boobu ci moom, daal di ko koy dénk. Waaye moom Abu Talib tamit nekkoon, wala moom sallallahu moom Abu Talib yaani nekkoon ku ñu xam, ku jàmbaare ci yittewoo goo xamante ni yittewoo na ko mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko toppatoo comme niñ ko waxee sànq. Yaakaar naa boo demee ci yeneen Kutubu siira nga yër ko, di nga fi gën a gis, di nga fa gën a gis yeneen yoo xamante ni dina la doy sëkk ci toppatoo gi nga xamante ni moom Seydina Muhammad Abu Talib toppatoo na ko. Noonu la ko toppatoowee bi nga xamante ni am na 12 at. Bi mu amee 12 at, fekk boobu mi ngi ci loxo yi baayam bii di Abu Talib. Ci la nag tàmbalee di ko xool ci ban métier la ko war a dugal, maanaam nu mën a defee ba am dara di yaxantu. Ci la nag ñëwee ci moom pour di ko tette, maanaam pour di ko jàppale, di ko tàggat ci wàllu commerce bi muy def, ndax moom kii di Abu Talib commerçant la woon, maanaam daf doon commerce, dafa nekk taajir, dafa daan commerce. Moo tax ci bis bi mu ko njëkk a génnee, maanaam jour bi mu njëkk a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne ko pour ñu dem Saam wala war a commerce ji, booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toll ci 12 at, pour mu koy formé waale, pour mu mën a teel a tàmm lii di nga xamante ni mooy commerce, ndax baayam la, mook baayam ñoo bokk ndey ak baay, comme niñ ko waxee sànq, seen yaay ñoom ñaar di Fatimatu bintu Amr. Moo tax borom téere bi daal di continuer daal ni summa raxal, summa raxal, topp laxas na moom kii di kan, di Abu Talib, ila Saam, jëm Saam. Waaye bi muy laxas di commerce ji, mooy li ñu waxoon sànq, mooy premier jour bi nga xamante ni moom la njëkk a jóg pour bëgg a tàggat doomam ji, doomi mbokkam mii di sallallahu alayhi wa sallam. Boobu yonente bi mi nga amoon ci ay at, comme ni ñu ko waxee woon sànq, at yu teel, te mooy 12 at. Moo tax mu daat ci yokk ni wazaaka, te loolu, wazaaka, te loolu, te mooy yóbbu gi mu ko yóbbu pour mu war a laxas dem Saam, baada aamin, mooy ginnaaw at, ginnaaw ci ay at, toll ci 12, toll ci 12 at ci ak juddoo moom sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li ñu waxoon léegi. Bi Yàlla dogalee nag mu yóbbu ko pour ñu war a commerce ji Saam, am na lu ca xew, am na ay kiimtaan yu ca feeñ. Kiimtaan yooyu nag la naan wa kaana, nekkoon na ci dem googu, mu yoon wu njëkk wi mu ko yóbbee Saam pour ñu commerce ji, am na lu ca xew. Lan moo ca xew? Min amrin, ci mbirum Baxiiroo, labbe ba, maa ci li nga xamante ni ishtahar, siiw na. Maanaam loolu nit ñi nga xamante ni dañuy jàngale wàllu siira nettali nañ ko, teyit lu siiw la. Waaye ci biir dem googu, ci biir tukki boobu, am na ay aayaat, ay kimtaan yoo xamante ni kimtaan yu fés la, aayaatin baahiratin, mooy kimtaan yu leer naññ ci dem googu. Comme ni nga xamante ni noonu la ko Ibnu Kasir waxee, nee na kii di Abu Talib dafa génn di dem Saam. Waaye bi mu génnee, mi ngi ànd ak kii di nga xamante ni mooy doomi mbokkam ji di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu toll ci 12 at. Ndax li taxoon mu koy yóbbaale mooy néeg na ko fee bàyyi ak ndawe gi ak ragal ni bu ko fi bàyyee mën naa tumuranke ak ñeewanti, tax na mu ànd ak moom war a dem fii di nga xamante ni mooy Saam pour war a commerce ji. Waaye bi ñu demee ba nga xamante ni sori nañ, ñu toll ci benn place boo xamante ni ab rahib dafa nekk, ab labbe boo xamante ni xam nañ ko ci ak jaamu Yàlla ak toog ci ab ruqam. Labbe boobu, naka la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ci environnement bi mu nekk, wala naka la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàmmulee dugg ci fi mu nekk, mu sentir ni mbooleem garab yi ak niir wi ak doj yi ñoo ngi sabbal, ñoo ngi def ay yëf. Ci la nagee xam ni mbooloo mii am na ku ci ànd, koo xamante ni ku ñu xam Ku ñu xam ci moom ay mbir la ëllëg, maanaam ku nar a nekk ab yónnente waa jamono la ëllëg. Ci la nag fekkee mbooloo mi ñu toog foofu, muy ñooñu nga xamante ni dañ doon commerce ji Saam, mu daat leen i invité, maanaam daat leen i woo ci yaatal leen, defar ñam bu baax pour woo leen ñu ñëw xéewlu. Ngir lan? Ngir barkeb ki nga xamante ni moo nar a dooni ëllëg ab yonent, te mooy yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam. Ci la defaree ñam yu baax, daal di yónnee ay nit pour ñu wooyi ñi nga xamante ni ñoo nekk ca barab boobu. Ñoom tamit jaaxle woon nañ ci loolu, ndax yàgg nañ fee romb. Dëgg la, làbbe bi ku baax la, ku toog ci église am la di jaamu boroomam, waaye nag daawut àgg na ki di leen woo ci aw ñam. Ndekete booba li tax mu leen di woo mooy xale bi nga xamante ni ca jamono boobu yonente bi mi ngi am 12 at. Ndaw loolu mu gis ci biir mbooloo mi, dafa xam ni kii mooy yonente bi ñu jàngoon ci seen téere. Ñoom bi ñu ñëwee fi leen làbbe bi woo, dañ faa bàyyi woon yonente bi, maanaam dañ faa bàyyi yonente bi pour muy garder bagage yi. Moo tax ñoom bi ñu defee délégation ba ñëw ci làbbe bi, làbbe bi da leen laaj ni am na ko des. Ñu ni déedéet, kenn desul. Mu ne leen am na ko des. Kenn ci ñoom moo ne ah kay, am na ab xale buñ fa bàyyi, moom moo ñuy saytul bagage yi. Mu ne leen na kooku ñëw, ndax kooku moo waral mbir mi. Bi kooku ñëwee, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ñu jëli ko ca fan ko bàyyi. Naka la ñëw rek, mu tàmbalee fóon loxo yi, di ko bàyyi xel, ba nit ñi sax ñi ngi yëg ni labbe bi ni muy defee, ni muy joxee wàccuwaay ndaw lii yéeme na. Ci la xool mboolem màndarga yi mu jàngoon ci téere yi ba gis ko. Ci la waxee nag daan ne xale bi ana kan mooy baayam ci mbooloo mi? Abu Talib daal di jóg, mu ne ko déedéet, xale bi baayam dundut, maanaam xale bi lii Yàlla nar a dëxëñ ci moom, kooku way ay way juróom duñ ko fekke. Mu ne waaw, dëgg la, man maay baayam bu ndaw, ndax maag baayam ñoo bokk ndey ak baay. Ci la waxee nag ni ko gaawal nag, noo mën a def ba delloowaat ko fa mu jógee, def ko, ndax bis bu duggee fee ngeen jëm muy Saam, bis bu fa duggee yahud yi dinañ ko xàmmee te dinañ ko ràññee, te su boobaa dinañ ko mën a faagaagal. Noonee la defee le tout, moom kii di Abu Talib daal di koy delloowaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sensi, ndax yahud yi mbir yi Yàlla def ci ñoom, mbiru xasad gi leen Alquran, melokaan wi leen Alquran jox, muy mbirum kiñaan, xasadan kuffaaran min indi anfusihim. Xasad googu noonu mën na leen a jàpp, kiñaan googu ak yeneen ak yeneen ay yëf-yëfaan ban daal di sacrifier ko. Moo tax loolu lay bañ, ci la ko daal di delloo ci yoon woowu. Moo tax yoon wi mu njëkk a génnee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di commerce mujjul àgg, maanaam foofu ci jataay boobu ba lépp leere, ci la Abu Talib daal di ànd ak moom, daal di wiññeeku. Boo demee ci Jaamiu Tirmisi yi dina fa gën a gudd moom histoire bii, ci xadis boo xamante ne Abi Musa al Ashari nettali na ko, naka noonu Ibnu Xajar nettali na ko ci isnaad boo xamante ne isnaad bu dëgër la, naka noonu Alxaakim nettali na xissa bu mel nii ci téere bi al Mustadrak, naka noonu Imam Bayhaqi boo demee ci Dalailu Nubuwa yu mel nii dana ko fa leeral, muy xissa bi ak ya ca aju. Waaye li wérte wóor daal mooy bi mu amee ci tënk, bi mu amee 12 at daal, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci baayam bii di Abu Talib, génn na ànd ak moom pour war a dem Saam, pour war a commerce ji, mu war koo tàggat ci wàllu woowu. Léegi nag loolu borom téere bi yamale ko foofu, mu ubbiwaat beneen buntu daan ni: wasaara naxwa shaami ashraful wara fi aami 25 askura li ummina Xadijatin muttajira wa aada fiihi raabixan mustabshira, fa kaana fiihi caqduhu calayha wa bacdaha ifdaauhu ilayha. Loolu ñetti bayit la, waaye da ciy junñu moom borom téere bi ni, moom borom téere bii di Urjusatul Miiya. Foofu dafiy ñetti bayit yooyu da ciy tënk, di ci junju génnu ñaareel ga, maanaam Génn gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génnaat pour war a demaat fan? Saam, pour war a commerce ji. Génn bii nag defeewu ko ci alalu baayam, maanaam àndul ak baayam Abu Talib comme na mu àndee woon ak moom bu njëkk ci ba mu amee 12 at. Mais bii dafay commerce ci alalu soxna Khadija. Soxna Khadija moo ko jox alalam, mu ànd ak kenn ci jaamam yi muy Maysara pour ñu war a dem commerce ji ci alalu soxna Khadija. Moo tax mu ni wasaara dox na, wasaara dox na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naxwa Shaam, jëmaat ca côté Shaam, waaye di commerce ci bimaalin Khadija, ci alalu Khadija. Moom yonente bi nga xamante ni ashraful wara, moo gën a tedd ci mbindeef yi, moo leen gën, moom la Yàlla jiital, mooy seen imaam salawatullahi wasalaamu alayhi. Loolu mooy ashraful wara. Waaye loolu kañ la am? Fii aami xamsatin, ci atum 25, maanaam ci atum wa ishrina ak 20. Loolu mi ngi amee ci ginnaaw atum 25. Mu ni udkura, noonu lañ ko tuddee. Soxna Xadija radiyallahu anha dafa yëg ni, dafa dégg ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbaax akuk yiw ak jikko yu tedd ak amaana ak siddaqan ak wifaan, dafa yëg ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem yii nii yëpp daje na ci moom. Maanaam moom nit ku rafet jikko la, waaye nit ku am kóllëre la, waaye nit ku dëggu la, waaye nit ku mën a matal kóllëre la. Bi soxna Xadija yëgee loolu nag, ci la bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw liggéey ak moom. Fa ahabbat an tutaajira bi maaliha, bi maaliha maahu, maanaam ci la bëggee daal mu ñëw ànd ak moom liggéey, ndax jikko yi moom jikko yu am solo la ci nit. Ci la sàkko ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ànd ak Maysara comme niñ ko waxee woon sànq di commerce. Foofu tamit la xewoon ca yoonu mu njëkk wa moo xewaat fii, ndax soxna Xadija bi mu ko booleeg Maysara daf di ko tamit dee ko contrôler waale, maanaam dee ko contrôler, maanaam lépp loo gis ci yoon wi boo ñëwee nanga ma ko xibaar, nanga ma ko wax. Malheureusement nag kii di Maysara gis na ci yoon wi ay kiimtaan yoo xamante ni kiimtaan yu bari la, ndax gis na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee dox day mel ni niir wi moo koy keral niir wi. Gis na ni tamit bu toogee ci garab da ngay gis ni garab gi ker gi day buuse ñëw daal di koy tiim, ak yeneeni mbir yoo xamante ni gis na ko ci. Moo tax bi ñu àndee war a demaat saam commerce ji, mboolem kimtaan yii Maysara gis da koo téye, da koo téye ba ñibbisi. Bi mu ñibbisee nag ci la waxee li nga xamante ni loolu la gis ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi moo tax mu continuer daan ni bi mu ñëwee ba xibaar ko lam ko xibaar ci ay mbir, ci ay kiimtaan, ba xibaar ko suñu yaay Xadija, ci la nag suñu yaay Xadija defee lu mu man pour fexe ba sang bi daal di koy denc. Moo tax mu ni li ummina, ci suñu yaay, li ummina, ci suñu yaay Xadijatin, soxna Xadija. Lu ca xew? Muttajiran, maanaam ci alalum la daan commerce. Waaye ci commerce boobu, comme niñ waxee rek, da doon testé, maanaam soxna si daf doon xoolaale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yooyu nga xamante ni moom la dégg ci moom, pour mu gën cee am lu ko leer, jaare ko ci nag sàkku ci moom mu ànd ak moom liggéey, waaye boole ko ab jaamam. Moo tax bi mu ñëwee, bi Maysara ñëwee xibaar ko li mu gis lépp, boole ca tamit sang bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir commerce boobu mu daj ci bénéfice bu baax a baax a baax. Ci la nag Sayyidatuna Xadija defee lu mu man pour mu denc ko. Ci sabab boobu moo tax mu daal di koy denc, maanaam ci sababu loolu ci la soxna si duggee ci loxoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk suñu yaay, nekk yaay julli ñi ba péncim Yàlla nag. Wa azwaajuhu ummatuhum bi Alquran wax ci suratul Ahzab, soxnaam yi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seeni yaay lañ. Yàlla may ko ngëneel loolu. Moo tax mu ni muttajira, mbir mu muy aji commerce ci alalu soxna Xadija. Léegi nag waada, dellu si na fii ci commerce boobu, maanaam yaani sallallahu alayhi wa sallam bi mu commercé saam, après dafa dellu siwaat ñëw Makka pour nag jébbal li nga xamante ne moom la am ci njaay mi. Borom téere bi daan ne raabixan, mbir mu muy aji bénéfice, maanaam bénéfice na ci commerce moomu moom yonent bi sallam, commerce bu am solo solo solo. Ci loolu nag mustabshiran, mbir mu muy aji bég, mu bég lool ci borom bi subhanahu wa taala, tawfiix gim ko may mu gaaw jaral, waaye tamit tawfiix gi ko Yàlla may moom sallallahu alayhi wa sallam mu am sansu faggu teef bu lew. Mustabshiran, muy aji bég moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu. Fakaana, ci la amee, wala fakaana, ci la nekkee, fii ci at mii, fi hada al aami, ci at mii nga xamante ni ci la yonente bi amee 25 at. Lan moo ci am? Aqduhu, ak dencam, wala aqduhu, ak fasam. Kan la fas? Alayha, ci moom soxna Xadija. Maanaam ci bi mu amee 25 at, fekk booba commerce ji na, jox na ko alal ba mu ñëw ba sëñ Maysara wax ko lam ko ciy wax, ci la nag amee cofeel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonente bi daal di koy denc. Moo tax mu ni fakaana, ci la xewee, fii ci at mii, maanaam bi mu amee 25 at, lan moo ci xew? Xaqduhu, ak fasam, alayha, ci soxna Xadija. Wa baadahu, ginnaaw bi mu ko fasee, maanaam ginnaaw bi mu fasee soxna Xadija, ifdaauhu, ci lañ ko jébbalee, ilayha, ci moom. Maanaam ginnaaw bi mu ko fasee ci 25 at yi, daanaka ci at moomu ci lañ ko jébbalee. Sayyidatuna Xadija nekk jigéen gu bari ay ngëneel, nekk jigéen gu bari barke. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diirub lim koy denc tëkkut kaneen ba ni muy génnee àdduna, maanaam tëkkulu ko wujj ba ni muy wuyjee boroomam. Moo tax sayyidatuna Aïcha ci xadis boo xamante ni mi ngi ci saxiixul Buxaari waaye nekk ci saxiixul Muslim, ñu ni sayyidatuna Aïcha daf daan wax naan: man de musuma fiir ci jigéen comme ni ma fiiree ci sayyidatuna Xadija. Ma xirtu ala ahadin min nisaai nabiyi sallallahu alayhi wa sallam ma xirtu ala Xadija. Maanaam ni ma fiiree ci soxna Xadija, maanaam mësuma koo fiiree ci benn jigéen ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Et pourtant wa ma raaytuha, wa ma raaytuha, te pourtant mësumaa gis soxna Xadija. Maanaam maag soxna Xadija fekkante wuñ ci kër gi ñuy sëy, waaye teewul wuy ji na boroomam lu yàgg yàgg yàgg, man maa ngi koy fiire. Li ko waral mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan tudd lu baree baree bari, daan toog ba ci yàgg muy tudd sayyidatuna Xadija. Léeg-léeg du ca yem ci tudd gi, waaye dafay rey ab gàtt. Wa rubbama sabaxa shaata thumma yuqatticuha aadaan. Léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay rey ab gàtt, bu reyee gàtt bi ba noppi daal di koy daggte, def ko ay saam, def ko ay pàcc. Bu ko defee ay saam, saam yooyu lay jël daal di koy yónnee ci sadaiqa Xadija, maanaam xarit yi nga xamante ni sayyidatuna Xadija amoon na ko. Xam nga loolu mooy ak mbaax. Xam nga loolu mooy jàpp kóllëre dëgg dëgg dëgg, jàpp kóllëre ba àgg ci yaa ngi kóllërante koo xamante ni wuy jëna boroomam, waaye yaa ngi jokk xarit yam fi bàyyi. Fa rubbama qultu lahu, yenn saa yi sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala yenn saa yi sax Fa rubbama qultu lahu, yenn saa yi sayyidatuna Aïcha nee na léeg-léeg daa koy wax, léeg-léeg man maanaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka annahu lam yakun fi dunya imraatun illa Xadija. Waa yow yonente bi, daa mel ni day àdduna moom benn jigéen rek moo fi nekk, muy sayyidatuna Xadija, ngir tudd gi mu ko daan tudd ak lu baax loolu mu daan def. Léeg-léeg man loolu damay jaaxal man sayyidatuna Aïcha, ba dama koy wax naan ko: waaw yow yaa rasulallah, xanaa àdduna moom benn jigéen rek moo fi nekk, muy sayyidatuna Xadija? Su ko defee yonente bi ne ko: waaw, innaha kaanat wa kaanat, moom day nii la meloon, nii la meloon, nii la baaxee woon, nii la daan def, kaanat wa kaanat woon daal soxna soo xamante ni nekkoon na daal soxna su baax, nekkoon na soxna su yiw, nekkoon na soxna su ma bëgg. Wa kaana lii minha waladun, teyit ci moom soxna soosu ci la ma Yàlla mayee mbooleem doom yi ma am, lu may rek ba mu des kii di Ibrahim. Kon xam naa fi ñu war a yëkkatee jotaay bi jot na, incha Allah rabbuna. Ñu leen di jox dig daje ba beneen ajjuma ci seen jataay bii di jataayu siiratu nabi, ngeen ci ànd ak seen mbokk. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب.